Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Seydou Gueye di porte-parole ci parti biñ dippee Benno Bokk Yaakaar yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, te ne kooke di yëkkati kàddu yi nga xam ne ay prérogative am mayuñ ko ko. Maanaam premier ministre bii di Ousmane Sonko te yëkkati ay kàddu yi nga xam ne yoon mayu ko sañ-sañ mu daal di amal li ni mel. Ci mbir moomee, kii di Seydou Gueye ne moom en tant que porte-parole ci biir parti biñ dippee APR ne d'accord na ak gouvernement bu bees bu fi nekk si luñ nama amal réduction des comptes, maanaam si luñ daal di nama topp képp ku luubal alalu askan wi ginnaaw bañ la ko dénkee te nga bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall. Waaye ne ci mbir moomee daa dégg premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati ay kàddu, daal di wax que ne am na ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall, te ci waxtu bu ñu wax ni moom moo leen tere ñu daal di génn ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel du dëgg du yoon, ndax aku premier ministre amutu sañ-sañu ne Jean wala Paul amuñ droit génn ci réewu Sénégal. Ne li ni mel ñenn rek ñoom ñoo am sañ-sañam, te moom mooy ñuy liggéey ci yoon ci réew mi di Sénégal, ñu mel ni que ay juge wala procureur de la République. Waaye ne même président de la République amul sañ-sañu daal di wax akub nit Jean wala Paul amul droit génn ci réewu Sénégal, ndax ne loolee du sañ-sañu président de la République, waxuma laak sañ-sañu premier ministre ci réew mi di Sénégal. Donc ne kookee di Ousmane Sonko daa war a xam lu ko yoon may mu koy daal di amal, waaye tamit daa war a xam lu ko yoonu mayul mu daal di koy bañ a wax. Ginnaaw li ni mel, Cheikh Omar Anne di ancien ministre de l'enseignement supérieur ci réew mi di Sénégal, ci waxtu bu ñuy wax ni ci njàqare ak tiit la daal di dëkkee. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ay jege ñaaleem ñoom ñoo daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne ci semaine bu ñu jëm lum deedee lu tollook 10 responsable yu nekkoon fii ci régime kookee di président Macky Sall te ñu dénkoon leen alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bokk, ñooñee daal di koy def seen moomeel, daal di koy sàcc, lekk kook seeni partisan wala seeni famille, que ne ñooñee dañ leen daal di traduire en justice, daal di fi tàmbale liñ dippee réduction des comptes. Ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko waxee li ni mel ba tey, ne daa mel ni que ne kiñ dippee Cheikh Omar Anne dañoo nekk di ko surveiller ngir mu daal di bañ a génn ci réewu Sénégal. Te ñoom ne luy firndeel li ni mel moom mooy que ne ci kër gi nga xam ne moom la Cheikh Omar Anne daal di nekk ci réewu Sénégal, te muy këram bi nga xam ne dafa daal di nekk ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor, ne boobee ba léegi dañoo gis ay policiers daal di fay gaare seen oto, mel ni luy surveiller ki ñu dippee Cheikh Omar Anne di ancien ministre de l'enseignement supérieur ci réew mi di Sénégal. Ñoom ne li ni mel daal dinay sabab ñu daal di xalaat que ne kookee di Cheikh Omar Anne boo moytuut dina bokk ci ñi nga xam ne dinañ leen oolu ci yoon ci semaine bi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, partisan wu parti bi ñu dippee Pastef te ñu daal di féetewoo ca France, ñooñee daal dinañuy xamal kullu sénégalais que ne dinañ amal liñ dippee appel à candidature bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko digoon nañ ko sénégalais yi ginnaaw ba ñuy amal akub campagne électorale jëmale ko ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Si li ni mel, partisan wu parti bi di Pastef yu féetewoo ca France, plus précisément ci fiñ dippee Lille, fësal nañ benn communiqué di xamal sénégalais yi que ne ci élection législative 2024 yi ñu namm jëm, ginnaaw bu kookee di président Bassirou Diomaye Faye dissoudre Assemblée nationale, ñoom seen candidat bi nga xam ne Moom moo war a représenté ñi fa nekk te mu nama nekk akub député. Ñoom ne appel à candidature lañ koy daal di amalee foofee ca Lille. Te ñoom ne si li ni mel, ñoo ngi sàkku képp ku bëgg a nekk ku leen nam représenté ci élection législative 2024 ñu jëm, nga daal di présenter sa CV. Bu ko defee ñu daal di tànn CV bu gën, bu ko defee kookee daal di leen di représenté biir Assemblée nationale. Si lu jëm ci appel à candidature nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne loolee kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko amal nañ ko ba noppi. Te kàddu yooyee lu koy firndeel moom mooy que ne képp ku dem ci gouvernement bu bees bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko moom moo ko daal di tànn, 80% yu ci bokk te ñu nekk ay ministre ci réew mi di Sénégal, ñooñee bokkuñ ci parti bii di Pastef, duñ ay partisan ci biir parti boobee di Pastef. Donc ñooñee si base seeni compétence rek lañ leen daal di tànnee, daal di leen di boole ci gouvernement wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Te tànneef boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ko amal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, démb ci quatrième édition Setal Sunu Réew bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko initié ci réew mi di Sénégal, premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne luñ nam ma amal ñoom gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di créer ak coupe banque bi nga xam ne dañ koy jagleel sénégalais yu nekk bitim réew. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne ginnaaw ba ñuy amal ay campagne électorale, bokk na si liñ dige woon moom ak kookee di président Bassirou Diomaye Faye, te moom mooy que ne bis bu ñu leen dénkee réewu Sénégal, dinañ fi daal di samp akub banque ngir ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te ñuy dund ci diaspora bi. Ndax ne ñooñee boo jëlee xayma ci xaalis bu ñuy dugal ci réewu Sénégal, moo ngi toll ci 2,562 milliards de dollars US. Waaye ne li ni mel boo ko xaymaa ci franc CFA, moo ngi toll ci 1500 milliards. Ne tamit boo ko nattee ci PIB wu Sénégal, ne loolee moo ngi toll ci 10% ak lu topp. Donc ne immigré yi dañuy dugal xaalis bu bëree bëri ci réewu Sénégal, te ne ngir koppar googee gën a mën a njëriñ réewu Sénégal ba noppi immigré yi daal di ciy jëriñu, faaw ñu daal di koy amal akub banque ba noppi daal di koy organiser ngir mu daal di bénéfique ci immigré yooyee di fi dugal seen xaalis, ba noppi daal di bénéfique ci réewu Sénégal. Lii la ñu andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.